Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Ñaanal ñëpp daal encore une fois, di wax ni képp kuy doomu Diamaguène tey kontaan nga, waaw.
Siteu, sa rakk moo la seet si.
May ñëw ak mag laa, damay dem, damaa ngi bëgg a daanu. Siteu mi maa ko yar ba muy lu tuuti ne ci ñoom Abdou Gueye, ma jàkkaarloog ñoom naa pa may sa ñaanal ma ma doon mbër. Ma ne ko di nga mas a doon mbër, di nga mas a daan. Maay bàyyi Saliou Mbaye ak Makumba. Kon lii bu ndikkee ñuy koy waxal lu baax te ba ma koy xam yàgg na, mag laa, mënatumaa dem, waaye il faut ma soox ñëw fii ci Siteu. Lu muy def da ciy booleeg sama njaboot. Saliou Mbaye maay baayam, Makumba Mbaye maay baayam, Cheikh Mbaye maay baayam. Kon bu ñu dëkkee ci dëkk bii muy def lu baax, di xale bu baax, bëgg li muy def, gëm ko, yàlla na nga ci am ndam. Yàlla boo daanooti, maa ngi lay ñaan ci kattanu Yàlla ak yonent bi Serigne Touba ak maam Serap Fall, képp ko àndal yàlla na ci Yàlla def barke. Seen ànd bii yàlla na yàgg. Waaye bu ñu defee ne man dinaa soox ñëw, mënatuma ko, bu doon keneen du ma tax a jug. Lii may wax it xam na ko, te it du ma waxantu lu dul dëgg. Mi ngi nii di ma dégg. Daa Pape may sa ñaanal ma ma doon mbër. Ma ne ko di nga mas a doon mbër, di nga mas a daan. Am na wala amul? Man du ma waxal lu amul, du ma waxul te jàmm gën gi yàgg naa fi. 1964 laa fi tox si. Bi ñuy jaay kër yi 47 000 francs fi la ma fekk. Bi ñuy jaay kër yi 47 000 francs fi la ma fekk. Ñetti quartier yi ñoo fi nekkoon: Mbay Aw, Xaali Njaay, Jaksa Waalo. Jaksa Waalo, Aline Gueye moo des mag, moo daan dawal fas wi, ñu koy wër di ko topp, mu sol mbaxane mu xonq, yoru fas, ñu topp ci. Muy Jaksa Waalo, quartier Mbay Aw moo sant dëkk bi. Xaali Njaay, ñetti quartier yi fi ne woon. Kon maa ngi fiy bëgg a yàgg, waaye li ma tax a jug, Siteu mu baax mii ñëw ba sama kër nag, fekk ma fa, teral ma, jox ma lu bari, ànd ak samay waa kër. Kon bu ñu ñëwee di wax dinaa soox ñëw, loolu doo ma ne wasalaam, loolu lañ ci amoon ci kàddu.
Toogal ci siège bi mu ñëw.
Kon mbokk yi, dañuy jël kàddu gi, dañuy jël kàddu gi gars yi. Siteu pusin.
Jox ko micro bi.
Non, fii baax na, fii baax na.
Siteu, Siteu, say rakk la seet si, muy Liss Ndiago ak Laurent Ndiago. Say rakk, say xarit tey seet si la, indil la drapeau bi en tant que ambassadeur.
Waaw, loolu de lu ma rafetlu la. Waaw, yaakaar naa li ma wax. Waaw, yaakaar naa li ma wax tamit xëy na dafa bari, moo tax sax mënatuma wax lu bari. Mais ñii samay deret lañ. Kii man maa ko njëkk a bëgg. Kii bu muy nekk xale bu ndaw la sama photo nekk, photom Papa Séré, sama benn rax moo taf benn photom nekk sama nekk. Bu muy bëre mbapat laa la wax de, mbapat. Kon lii bu amaatee, yow ñu dañu am yaakaar rek. Man dama bëgg ñu nekk ay junniy Siteu ñii. Waaw, di koy wax ni kontaan naa moom ak Laurent mii, parce que ñoom ñaar laa mën a cité. Ñoom ñaar ñoo nekk ay mbër, nekk ay mbër njaago, te man njaago yi dama dund ak ñoom loo xamante ne man su may bëree maire dañuy def lu nekk, dañuy dem ba Guinée di may demal foofu. Kon ñii bu ñu ñëwee judduwaat si kër googu, ñëw nekk ay champion, kon damay kontaan di leen wax ne nañ continuer seen entraînement, di leen wax ne ñii li ma doon wax sànq, firnde bi mu ngi firnde ñaari booy. Ñaari booy yaa ngi dégg seen communication. Dana naan la seen kër amul sax robinet. Robinet amul foofu. Mais buñ bëggee sangu wala buñ bëggee utiliser ndox, seen yaay dañuy rooti. Mais xoolal booy te ay champion lañ, dañoo siiw. Te lu tax loolu mënul nekk? Loolu kañ lay deñ? Question boobu laay laaj. Ñi dañ leen war a jàppale. Ñi suñuy dara lañ, ñi ñun lañ war a jege. Ñi waruñu am bis rek ñu jàppale leen, may leen xaalis. Noonu ñu dañ leen war a jàppale, leen woon yoon bi, leen wax dem leen entraîné ji, def leen lii, def leen lii, def leen lii. Te incha Allah, wallaahi, xanaa ma bañ leen a gis. Mais ñii bu mu leen di gis, Dañ may gënal sax sama bopp. Loolu laay wax. Ay champion la ñu doon yi, am naa si yaakaar yoon bi ñu jël nii ak ñeneen ñu dul ñoom, parce que ñoom ñoo ngi fi ak yeneen booy jàmm gën, ay jille caatu fora et cetera et cetera, caatu jolof. Kon waaw, nii ñu ko jàppoon nii, dañoo war di am ndam chaque jour, chaque jour. Te Yàlla bi ko mën, Yàlla na ko defal. Waaw, di lay wax Liss, Laurent, continuer leen yoon bi ngeen jàpp. Waaw, ñun ñoo ngi seen ginnaaw saa su ne. Waaw, loolu la am loo xamante ne lu may firnde di ko wax. Samay tere lañ quoi.
Waaw. Liss.
Waaw, kon lu mu ko waxee nii rek. Waaw, avant tamit moom suñu mag la. Waaw, avant tamit xam na ko, waa ñun xam nañ. Maanaam démb la ko waa. Avant tamit moom ak suñuy mag la woon démb. Waaw, kon maanaam ñun nu ñu def suñuy mag rek. Waaw, noonu lañ ko def ak tamit yeneen grand frère yi fi nekk yëpp. Mais amaan tamit maanaam di wax nit ñi nañ ñu bàyyi quoi. Waaw, nañ ñu bàyyi bu baax a baax.
Sa digganteeg seen mag.
Waaw, nit ñi nañ ñu bàyyi, nañ ci génn. Waaw, parce que lu ma la waxoon si open press rek. Kii maanaam ñun bu ñu gisee dara loo xam dañ ko soxla si moom, barki alxuraan kam duñ ko tàggu, dañuy ñëw jël ko dem. Waaw, xam nga kooku maanaam loolu sa deret rek nga ko mën a defal. Waaw, di wax nit ñi nañ neutre quoi, nañ doon élément neutre. Waaw, maanaam ku xamul la xamul quoi. Voilà, te tamit luy defar moo gën luy yàq quoi. Waaw, kii suñu mag la. Waaw, moom bu ko xamee, bu ko xamul, bu ko nit ñi xamee tam wala bu ñu ko xamul. Waaw, nañ ñu bàyyi quoi.
Liss, li ñu jaaxal mooy sànq Siteu bi muy génne ay kàddu seede ci yow newoo fi. Yàlla dëgg la bëgg. Biñ ko laajee sa digganteeg Liss, daf ne kooku sama produit la. Ñooñu samay produit la te suma soñoon ñu raw ma ci làmb. Yàlla indi seede, parce que wax ju ne day ànd dëgg, day ànd ak seede.
Day ànd ak seede.
Mun nu woon a dem ba ñibbi te loolu du Yàlla du ko indi. Faaw dëgg day ànd seede. Nga daw dikk ñu wàññeekuwaat. Loolu moo la woon kon sa digganteeg Siteu, est-ce que war ngeen cee déglu nit ñi?
Waaw, pour wan la maanaam moom mi bu bëggee gis boppam, bu bëggee gis boppam, Liss lay seetaan quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, kon maanaam maak moom maanaam ay takkandeer lañ. Yaa ngi dégg? Waaw, amaan tamit jàmm gën fii nii. Waaw, ñun buñ demee tey ba ñuy dégg maanaam turu jàmm gën feneen ak feneen, ginnaaw Yàlla moom la. Waaw, maanaam ba muy tax ngeen di ko lijjanti, amaan tam ñun sax ñun ñu ngi nelaw. Waaw, ñun buñ ñëwee dañuy toog si ay tànkam rek, parce que mooy suñu mag. Dégg nga moom bu maanaam bu buggee gis boppam, day seetaan Liss. Waaw. Loolu am na ko wax. Bu ma rombee bay football damay daw làqatu. Barki alxuraan, waaw.
Bu la rombee
bu ma ko séenee oto muy ñëw, damay daw làqatu ba mu romb ma door a génn.
Lu tax loolu?
Parce que bu ma fekkee fa damay dàq ñëw demoon entraînement ji. Yaa ngi dégg?
Waaw. Laurent. Laurent, tey sa teewaay fii si sa kanamu mag, si sa kanam monsieur le maire. Tey seen digganteeg Siteu, coow li bari woon na. Waaye gis nga moom mooy borom dëkk bi, Yàlla def na loolu, mooy borom dëkk bi. Ngeen nangul ko ko ba pare topp ci ginnaawam.
Comme coow daa amoon.
Li nit ñi di wax nit ñi.
Yëgu ma ko de.
Yëgoo.
Bar sëñ Bamba.
Waxu nit ñi.
Moo ma jaaxal.
Mais li Liss def ànd ak tey yow say frère jëw seet si ki nga xam ne li Fallou wax rek, Siteu suñu li mu doon suñu borom ak ko def, ngeen nangu ko te moom it bu koy partagé ak ñi mu ko war a partagé. Sànq boo gisee sànq nga wax ba jooyloo nit ñi, mooy nee naa sànq Siteu ma vérifier rek, mooy Siteu dina lakk ñu bari. Parce que ku xamul xamul te sa xol man awma mbër, man faralu ma doo sama mbër, mais xam nga lu tax ma bëgg la, xol bi ko yor la jàll dénkul ñu bari, te man nit xol laa koy jàppee. Boo doon jor ay milliards di ko lekk yow kese, awma ci yow soxla, musuma la ñaan, musuma la woo, mais xol bi ko yor moo yomb ci Yàlla mu def ko ci doomu aadama. Damay ñaan fi nga bëgg a yegg nga yegg fa, te di nga fa yegg incha Allah. Waaye tey lii tey Liss def, bàyyi lépp tey dikk ànd ak yow jëm si ci nga xam ne moom mooy Siteu, loo ci yëg?
Non, daa def li nga war. Barki Allah ji fàllu. Yee, maanaam kii suñ deret la.
Ndeysaan.
Sonn na si ñun lu ngeen yëgul, lu ngeen fekkeewul. Billaay wallaay taalaay. Ndax pak daa doo jot ay ngala. Yee, Liss mi daa doo yendu ay saaku. Nice, barki Allah ji fàllu.
Wala ñu war a jëli gerte yi fee. Mun nañ dajeeg moom, moom lu ma yor ni moom du ko fàttali ko sax. Moo ñu yendul saako bi.
Billaahi.
Alxuraanu karim. Jamono yooyu ñu am ñu doole bu ñu tee saako bi.
Xale da nga koy lebal lu baax rek, kii lu ñu defaral ñun duñ ko fàtte.
Waaw, man sama premier
Bar sëñ Bamba. Waaw.
Moo ma jëndal ay bolok.
Noonu la ma am combat woo ko pour mu may ma contact. Billaay wallaay taala. Pour may ma contact. Dañuy déggante chaque jour. Billaay.
Toog Siteu nekk fi nga ne Siteu loo bëgg a jàpp ci Siteu wàcc aéroport bi mu wàccee li mu njëkk a wax suba damay dem làmb ji, nga xëy gis ko ci làmb ji bi nga tegee bët Siteu.
Moom ba mu daggee tige ñëw, man maa tax mu dagg tige ñëw. Waaw. Yaa ngi dégg? Voilà. Di la wax ni maanaam ku munul muñ sa bis. Waaw, kooku maanaam waaw. Kooku defal la lépp. Waaw, mu ma la rek ay deret lañ. Waaw, man bu may yëngu fee même bu fa maanaam même bu ñëwul sax xelam a ngi foofu tamit deret bi day circuler. Barki alxuraanu karim.
Jotewuñ dara, commentaire yi si suuf ñoo ñuy jaxase. Maa commentaire yi. Gaa di commentaire lu leen neex, non xaw ma ndax ay seetaane lañ. Lu leen neex la ñuy bind quoi. Seen téléphone lañ yor ñoom, waa ñoom la neex ñoom. Su waa kenn moomu leen. Yee mun nañ bind lu leen neex. Léegi kenn kay seetaan naan ah comme nii la demee. Billaay wallaay taalaay.
Da nga ko doon ñaan contact.
Siteu dañuy kontaan ma dañuy mbëkkante lu neex.
Yaa ngi moom.
Siteu moo mën si làmb ji mais dañuy bëre, daf may daan 7 ma daan ko 2. Waaw. Xam naan bësan ci biir bës yi. Naa ko daan 7 mu daan ma 5. Loolu du dara. Billaay.
Sa digganteeg monsieur le maire, sa digganteeg Pape Gueye.
Waaw, di bër profité tam di nuyu monsieur le maire Pape Gueye bu baax. Waaw, gis nañ soutien yi mu def, defal ñu ay tiset, jëndal ñu ay xamul wax leneen ak leneen, ñoo ngi koy sant bu baax ak képp kuy jàppale Liss Ndiago. Waaw, tamit di sant àdduna. Waaw, di nuyu ñëpp, di bëggee waa Diamaguène bu baax, di wax ni tamit Diamaguène bëri na ay jeunesse yu fi nekk yoo xam ne man su waaje am nañ talent.
Sa prochain adversaire fan la? Parce que Liss tam gars yi bëgg nañ xam fan nga jëm.
Maanaam man lamb bu weesoo waa Diamaguène ñëpp laay bëreel. Waa Diamaguène seul laa fi bàyyi, 100% Diamaguène.
Mais am nga foo teg sa bët?
Maanaam man si Modou Lo roi des arènes laa teg sama bët.
Fadel.
Voilà.
Ada Fass bi mu nekkee ci combat moom da koo tëb. Ne ko ñëwal ñu bëre ba am lu mu ko wax. Ada Fass ne Liss noppee ngaa daan bëre, Ada Fass daanu na ci Zarko. Loo koy wax te yow daa daan Ardo.
Waaw, moom daanu na, man daanu naa. Dafa da astafurlah, dafa daanu, man ma daan. Yaa ngi dégg? Maanaam pour won ni ko maanaam man teguma ko bët wala xooluma ko, du ma ko tëggu sax di ko may pour ma wala genre yooyu noonu. Parce que def lu ma deful tamit nekkul jàmbaar tamit bët xamul wax bëgg ñoo nekk loolu noonu. Zarko mi ko daan. Waaw, Zarko na ñëw ñu bëri man ak moom.
Zarko sa bokku njaago la de.
Waaw, moom doomu bàyyi waa jàmm nga laa bàyyi. Bu dul waa jàmm gën, man jàmm gën kese ma ñor. Barki alxuraanu Waaw, jàmm pour wan ni la Ada Fass jéggi naa ko.
Du yàgg, du yàgg.
Waaw, Zarko laay xool quoi. Parce que Ada Fass daa daanu quoi. Waaw, man jàmm gën kese ma ñor. Barki Seydina Muhammad, jàmm gën kese seul moo ma ñor. Waaw, leneen lu dul jàmm gën xool ma loolu. Yaa ngi dégg?
Yow foo jëm?
Sama gàlle.
Waxuma sa gàlle, ñëpp fa lañ jëm. Dama ne la boo jógee ci combat bi daan jël bu rëy, foo jëm?
Koy bëree.
Waaye naas non man gaax non soxlawu ma ko. Du ko naa bëreeg pa. Bëre Billaay wallaay bëgguma.
Maa ngi numéro 2 soxla.
Aw ma xolu dóor ko quoi. Kenn du dóor mag.
Malick Ndiaye ngi laaj de.
Non baax na. Man daal ñu ma war a bëreel nice, xam naa leen ñu xam ma. Nice. Waaw.
Jaajëf kaay.
Siteu, looy gannaaw bi la booy ñu la santee gërëm la, kàddu gu mujj gi lan la?
Non, kàddu gu mujj ñi yàlla toppewu leen dara. Da nga Laurent lu mu lay wax. Kii moom kii dafay woo lu ko neex la may wax.
Yéenay contact yéen ñaar.
Kii déglu ma lu ko saf lay def moom. Kii yàlla moo ko toppewul dara. Kii lu mu def pour moom noonu la. Waaw, bàyyi yàlla la quoi. Yàlla leen yàlla daal jàppale, doole leen moom ak xale yi nekk biir jàmm gën yëpp. Parce que suba ay champion la ñuy dooni. Instant bii nii man li ma leen di wax mooy nañ gën a bësaat nekkaat seen entraînement. Xam ne li nekk seen kanam moo dàq fuuf. Waaw, te yàlla na lépp nekk ndam. Waaw, jaajëf.
Jërë ngeen jëf gars yi, jërë ngeen jëf. Am yow. Ay Mohamed. Mohamed. Teel ma saag.
Welma Boutique, la bière des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi yéexati ñàkk la de, daw leen gaaw Sacré Cœur 3 ci ginnaaw boulangerie jaune bi ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.